Wa rahmatullahi barakaatu. Man la seen mbokk Abou Jamil. Kii ma taxawal nag moom mooy Abdallah. Kii ma taxawal tamit moom mooy Cheikh.
Cheikh Daarayni.
Cheikh Daarayni.
Ancien talibé jëwriñ mu Kabaro.
Mi ngi noonu, waaw. Gis nga ko. Kon mbokk yi, Cheikh defoon nañu benn émission ci moom, mu doon nettali jaar-jaaram bi nga xamante moom la nekkee woon ci Kabaro, ci Baye Fall yi. Mu nekkoon nag ku ci kawe woon, ku ci sori woon, yaatu woon ci lool. Képp ku bëgg gis vidéo boobu noonu, mën nga dem ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV, di nga ko fa gis jaar-jaaram yëpp ak xéewal yi nga xamante ni Yàlla defal na ko ba mu gis sunna, ak différence bi nekk ci dundu Baye Fall ak dundu sunna. Gis nga ko. Mbokk bi tamit di Abdallah, moom tamit nekkoon na Baye Fall ci waa Kabaro, moom tamit yàggoon ci lool.
Bokkoon ci waalo waalo yi.
Bokkoon ci waalo waalo yi, gis nga ko. Léegi mi ngi nii, alhamdulilah, mi ngi góorgóorlu ci sunna, ñoom ñaar ñëpp te yàgg nañ ci. Cheikh ak Abdallah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu saxal leen ci alxuraan ak sunna. Yow, kàddu nga bëgg a sànni, Cheikh Abdallah?
Waaw, di soññaan ñëpp rek te xam ne alxuraan ak sunna nekk na mbir moo xam ne moom boo si duggut munoo xam lépp, ndax man Bu njëkk, du ma la ko nëbb, bu Musaa dégg ibaadu, saaga laa si njëkk a teg.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax lan? Ku wax mu ne ñii dañoo weddi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te ku weddi Sëñ Tuubaa, man dama lay weddi, ndax benn bis ay mbokk dañu maa ma fekk ma toog ak sama benn groupe, ñu bëgg ñëw jël yóbbu ñu si benn jàkka.
Dëgg la. Dëgg la.
Keroog ñi tee dem, Yàlla na ma ko Yàlla jégal, waaye maa tee ñu dem.
Subhanallah, xoolal.
Wallaay lancim.
Dëgg la.
Mais benn jour laa taxaw suñ kaw terrasse, ñu romb ma def mbooloo, ndeysaan. Ma ne ibaadu yi ak ni ñu bëgg julli lool, boobu ñu ngi def genre tabliir dal ci jàkka ji.
Tabliir, waaw.
Chaque jour ñoom ñu ngi julli ji di baagante di ñëw. Mu ne ñii ñëpp kon sawara lañ jëm, ndaxte ngir lan? Dañoo weddi Sëñ Tuubaa. Waaye sama xel, conscience, ma ne ah, waaye nag seen jëy yi moom leer na de.
Dëgg la, ndeysaan.
Man wax naa lool ci seede. Mais gi ma commencé diglu dars yi, di déglu wax yi, xam nañu Borom subhaanahu wa taala saxal ci dëgg. Ndax nit mënul nekk ci islam ne du julli, ne du woor, bëgg a bokk ci islam. Ndaxte nit buy dugg ci islam, li njëkk mooy asadu an laa ilaha illallah, dañ naa la aqimu salaa.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Kon nag loolu moo njëkk.
Dëgg la.
Te moo mujj. Ku waaye mën a nekk ci àdduna, nga xam ne Yàlla moo fi nekk, te yéen du saay sam la ñu royloo.
Sax, macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla
Abdallah, am na solo, barakallahu fikum.
Waaw, man li ma si kàddu yu ma si dolli mooy la vraie liberté mooy tey alxuraan ak sunna, parce que tey nit ki bu la Yàlla maanaam bindee sàkk la, dafa am benn maanaam tey loo xam ne jubluwaay muy nga jaamu ko te bañ koo bokkaale ak dara.
Dëgg la.
Mais leneen loo jàpp, maanaam da nga koo amal koo ko jàppal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, di dox si ginnaawam, di ko daw sabaak marwa. Te bis boo Yàlla dimbalee ba nga tàbbi si alxuraan ak sunna, mooy vraie liberté, mooy tey yow doo am benn maître wala am kenn ku la moom ku dul Yàlla sunu borom.
Dëgg la.
Te loolu boo si nekkee, alxuraan ak sunna daf lay motiver.
Dëgg la.
Maanaam tey nga dem maanaam liggéeyi, gëm ne maanaam Yàlla mooy joxe wërsëg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, loolu nag boo si nekkee, da nga koy bokkal ñëpp.
Dëgg la.
Mooy sa mbokku jullit, sa mbokku maanaam tey deret yi. Loolu nag tey mooy sa dignité.
Dëgg la.
Alxuraan ak sunna dignité la lay jox.
Dëgg la, macha Allah.
Kon maanaam daal ñi ngi maanaam ñaan borom bi mu dëgëral nu si, saxal nu si, incha Allah.
Amin, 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 amin.
Ma si dolliwaat ñi nga xam ne ñoom xam nañ. Ñoom xam nañ ba pare.
Dëgg la.
Ndax ku des ci prix de Baye Fall ndongo la ko saay 7 at.
Dëgg la.
Cinq petits yi nekk ci koñ bi di fanaan ci kër yi. Di ñot di Baye Fall. Xañ na ñi ñu xamul mën nañoo jaay affaire, mais ñi ñu xamul, ñu nekk ci waar yi, kuñ ci xool dina xam kii mooy kan.
Ndeysaan.
Te loolu nag dafa am solo.
Saxe.
Ñun moom duñ ñoddil kenn lenn, mais lii di wàllu Baye Fall am na luñ ci xam ne dañ ko dund.
Dëgg la.
Tëdd nañ ci kaso ñaari yoon yi.
Ndeysaan.
Te lépp sëriñ bee ko war.
Ndeysaan.
Mais am na nuñ ci taxawee, borom bi génn nañ ci. Xam nañ bii, xam nañ bee, xam nañ ne lii ak lee bokkul.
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 Wallaahi lancim bokkul. Te si koo fi yaakaar ku du borom bi, boo duggee si suuf di nga xam ne Yàlla kese ki nekk.
Saxe.
Te ñii ñuy yaakaar fii nii ci fii rek, boo duggee kaso rek, yow ki nga yaakaar mun la faa génne.
Dëgg la, dëgg la.
Kaso yii ma tëdd, amul kenn ku ma fa génne.
Ndeysaan.
Loolu sama tëdd dafa jeex, ma jóge fa.
Dëgg la.
Kon Yàlla moo fi nekk.
Aleykum salaam.
Dañ jaamu Yàlla, topp ko.
Dëgg la.
Te bàyyi yenn yi.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Bu leen fàttee aimer vidéo bi, partager ko ba mu gën a yaatu, pour su ko defee nit ñi gën cee mën a yeewu. Mi nga barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi li ko tax a jóg mooy ci Baye Fall yi nga xamante ni ñoom dañuy julli it. Allahu akbar! Yow lii naka la mën a demee, naka la mën a nekkee? Maa ngi gis nag benn murit muy jéem a tontu Baye Fall yi nga xamante ni ñoom ñooy julli it, te nga xamante ni comme ñoom du ñu julli Lii di waxtu juróom yi. Moom murit bi nee na lii daf koo jaaxal ba ci def ay taaliqaat di wane ne loolu du yoon ci groupe Daaru Sunna, di wane ne lan moo tax ñii duñu julli farata yi ba pare ñëw it, mooy lu mel ni korite bi paase ñu taxaw naan dañuy julli, mu ci def ay dénonciation. Loolu nag lenn dong la, mooy réer. Te tamit mbir mi moom seen jëm ba fa mu bokk mooy murit bi, ñoom seen kilifa gi am nañ ci part de responsabilité, moo xam kilifa yi fi toog yépp nag, ndax lii nii pratique la boo xamante ni dégg naa yàgg na ci ñoom it dañ koy julli lu mel ni tabaski wala korite. Beneen bi mooy vidéo bi dafa xaw a tëju, kon boog téléphone bi dafa tëju, soxna si moom moo xam code bi, mais bu ñëwoon léegi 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 ma génne leen vidéo bi. Te tamit ku ko recherché ci internet bi di nga ko gis, nga xam ne li ñuy wax dëgg la ñoom. Te tamit dinaa def miniature bi incha allahu taala pour ñuy seetaan YouTube Daaru Sunna wala Ahlu Sunna, fii ñoom seen photo fi ñuy jullee ak yu demee noonu. Beneen bi mooy boo xoolee julli bi niñ koy doxalee moo lay wan ne ñii dañuy foowee lislaam. Imam bi ñoom ak imam bi daanaka ñoo tolloo, te loolu dañ koo sib ci biir julli. Julli loolu sax day yàqu julli, mooy que ne yow ngay jiitu sa imam, ngay jiitu sa imam day yàqu julli. Waaye su fekkee da ngeen a tolloo sax, loolu tam dañ koo sib mi ngoog. Kon nit ki booy julli da nga war a bàyyi imam dem ba mu dal nga soog a dem, bu jugee tamit noonu. Kon imam dañ ko war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: innama ju'ila al imam li yutamma bi. Mu ne dañoo def imam ngir ñu koy roy. Kon waroo te koy roy nag da ngay bàyyi ba mu jëf ba pare nga soog a jëf. Mi ngi noonu.